Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala al-fatixi al-xaatimi sayyidina Muhammadin naasiri al-haadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci seen ahadisu sabaax yi, ñi jubale woon ko ci nidaatu Rahmaan. Tey nag ñi ngi ak yéen ci 48eeli wooteeb Yàlla ak juróom-ñett ci téeréem bu tedd bi, bu sell bi, bu màgg bi, mu cay woo jullit ñi. Ñu nekk tey ci annidaawu saamin wa arbaun. Sama borom wax ci lu ama am solo ne yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, mu dëggu ci seen xol, ngeen tudd ko ci seen làmmiñ, seen cër yi ngeen am yu feeñ yépp ñëw firndeel gëm ga nekk ca xol ba. Ñu ne ko labbayka yow Yàlla, mu indi sarta ne in tattaqullaha, su ngeen ragalee Yàlla, ragal ga dëggu, ma defal leen ci ragal ga ñett. Bi ci njëkk mooy yaj'al lakum furqaanan, danaa leen ci defalee leer gi leen di mën a teqalil leer ak lëndëm, ba ngeen mën a xam fi ngeen di teg seen tànk ca leer ga, mën a mucc ci lëndëm ya ak kàmbu ya. Waaye su ngeen ma ragalee, yaj'al lakum furqaanan, danaa leen defal ca ragal ga xam-xama bi yëg, au lieu que ngeen cee jëlee xam-xama bi yër. Te suñu waajur wu tedd wa Seydi Muhammadul Amin dafa daan wax ne yëg di wax moo gën a wér, gën a sakkan, gën a yaatu yër di wax. Ku bëgg nag am xam-xama bi yëg di wax, ragalal Yàlla rek moo koy joxe. Waaye mu ne tamit yaj'al lakum furqaanan, su ngeen ma ragalee ma jox leen sekkareeb alquran, li mu làmboo ci ay ngëneel, ci ay sekkare ak ay may, ndax alquran ci boppam mooy furqaan. Jàng ngeen nasalal furqaana. Waaye duma ci yem, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, seeni ñaawteef yëpp yu njëkk ya, yu mujj yi, yi ngeen tay, yi ngeen tayut, yi ngeen xam, yi ngeen xamut, yu mag ya, yu ndaw ya, su fekkee ragal ngeen ma ragal ga dëggu rek, seeni ñaawteef yooyu yëpp ma faral leen ko. Mën naa leen ko soppil sax ay yiw, ngeen bokk ca, fu ulaa'ika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasana, ngeen dugg ca. Duma ca yem, mais wa yaxfir lakum, ma jéggal leen seeni rëcc rëcc yëpp, ma muural leen ko ba bu yowmal qiyaamee kenn du gis seeni ñaawteef. Ñu ne ko ah yow Yàlla, ñett yi nga dëxal ñu ci ragal Yàlla te moom di lenn rek, nga defal nga ci ñett yii, rëy na di lu ko waral. Mu ne man mi koy def le damaa bëri ngëneel, borom ngëneel laa. Moo tax mu daane ko wallahu sul fadlil azim.
Man Yàlla borom a ngëneel laa gu màgg de. Sama ngëneel loola xadul naa ko ku ma ragal. Ku ma ragal ma jox la leer gu lay teqaleeg li am ak li amut, leer gu lay teqaleeg ci lëndëm ak leer, kafaaraal la say ñaawteef, muural la say rëcc-rëcc. Li ma nekk boroom ak ngëneel moo tax ma man ko. Kon nag su ngeen bëggee am jàmm ci àdduna, bëgg am teraanga ëllëg ci àllaaxira ak ca barsaq, bu leen sonn, ragal leen ma rek. Ragal Yàlla nag du dara lu dul teeta def li la Yàlla tere ak teeta bàyyi li la Yàlla digal. Ñaar yi rek mooy ragal Yàlla. Li la Yàlla tere daal, góorgóorlul te am jom ba bu la fa kenn gis. Li la Yàlla digal, góorgóorlul nga am jom, ku ñëw fekk la fa, ku dem bàyyi la fa. Waaye nag na nga rus malaaka mi nga xam ne moo lay caméra ca géewu wasifa ya, di la caméra ca sàppe yu njëkk ya ca jàkka ja, mu lay caméra tabaarakallaahu timit ca njàngam alquran maak seeti ku feebar ya. Waaye waaye bul moytandiku mukk mu lay caméra ca ndagar walla ya, bum la caméra ca sabar ya, bum la caméra ca restaurant ba, bum la caméra timit ca ñay séq di fekki naan ña ngay baal ak yu kenn xamut. Rusul loola, ndax su boobaa sax moom ree dana ko jàpp. Yàlla nag boo gisee mu ñuy sant ñiy wut yóbbal bu ñuy tuddee ragal Yàlla, tukki mi ñu jëm dafa sori, yoon wi dafa gudd lool, te kenn ku ci nekk ni sa soriwaayu tukki yem rek noonu la waajtaay bu tolloog moom war a yem. Kuy tukki tukki mu gàtt, waajtaay bu gàtt doy na ca. Kuy tukki tukki mu diggu doomu, yóbbal bu diggu doomu ak waajtaay wu diggu doomu doy na ca. Waaye kuy tukki tukki mu sori moo xam ne mën naa xëpp téeméeri junne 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 ci ay xat, kenn xamut limam ba nim toll. Wallaahi loo ko waajal doyut, loo ko xutal ci ak yóbbal doyut, lu dul nga xutal ko yóbbal ak ragal Yàlla, fexe ba teewal marchandise am ragal Yàlla. Moo tax Yàlla ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Waaye waay waay na ngeen yóbbaloo ragal Yàlla. Li gën ci yóbbal bii ngeen dëgmal ci seen tukki mi mooy ragal Yàlla. Ak aaya baag lam doon wax ci aj, gis nañ ko ca waaye yaman yi daan sukkandiku ca nit ña nekk ay gangal. Ñu ne leen yéen li gën ci seen ak yóbbal bu ngeen di aj si, xut leen lu ngeen di mën a sukkandiku ba du ngeen laaj nit ñi mbaa ngeen taxaw ci mbedd yi di yalwaan. Waaw, ci tukkeem xaj rek bu ca Yàlla waxee loola, kon tukkeem àllaaxira nag rawatina. Kon yoon wi gudd na te yoon wi raglu na, bari na ay pakk, bari ay kàmbu, bari ay wiraas, bari ay salibi yoon yoo xam ne dañoo niroo. Su boobaa nag tukki ma mi ngi déparé fi nga dee, ñi dindi sa ruuxu gi ba ba ngay taxawee ëllëg ci sa kanam borom, mu jox la say diplôme yuy tekki ne at mi nga wala yuy tekki ne da nga échec. Foofa la tukki mi am. Li mu ëmb ci ay xat Yàlla rek a xam ni mu toll. Su boobaa nag tukki mi dana war nga wut ca wéttal gu lay dimbale ci wéetaay wa, wut ca wéttal bu lay dañal ci sa tumuranke gi. Yóbbal booba nag wala maanaam mooy rek yóbbal ak ragal Yàlla. Waaye foofa yóbbaloo fa xalal doyut, yóbbaloo fa daraja du doy, yóbbaloo fa naan maa doon président wu réew sàngam, maa doon sëriñu diw ak diw, yooyu yëpp doyut fa. La fa doy daal yóbbal dëgg-dëgg mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag moom laa la wax ne mooy teeta def li la Yàlla tere ak teeta bàyyi li la Yàlla digal. Seexu Tijaan mu tedd mu tedd ma ashrif firee ko ne ragal Yàlla daal mooy topp ndigali Yàlla yi kem sa man-man, bàyyi tere Yàlla yépp, te bu mu ci nga defee ko na Yàlla gërëmee, bañ koo defee yow ci ni nga gërëmee. Waaye mii tukki ku ca dem te yóbbuwuloo ragal Yàlla, billaahi boo teeree da nga ko réccu, da nga réccu loo doon juddoo. Ndax yonent bi dafa daan wax ne ku dee ñetti wéttal ngay xam ñu lay gunge.
Wéttal bu njëkk ba mooy sa kër yeeg sa alal ji. Ñoom ñoo gën a goreadi. Dañuy wax ne ñun duñ dem fenn. Kenn ku mos a dee kër ga séquhu di ko ji, di ko gunge, kenn mësu ko gis. Saal ba moom fa lay nekk ne ñum ak fauteuil yaag frigidaire baag compte banque yaag lépp. Dafa ne man dew ma fenn, fi la ma fekkoon, dem na baxi ma fi, fi la may baxi. Moom toxalu na, man damay toxalu tamit jëm ci ñeneen. Mu des ñaar, ñaar ña nag mooy maanaam ñoñam ña, xalalam ja, jëfam ja. Gis nga ñoñam ña, diggante doom yaag, baay yaag, xarit yaag, soppe yaag, mbokk yaag, sëriñ yaag yépp, ñi ca gën a xam wëllëre mën nañ laa gunge ba nga yegg ci sa buntu pax ma, waaye fa la ñuy am, kenn du dugg. Bu ko defee nag xalal ja, man di du ma génn kër gi de, muy ñaareel ba. Ñetteel ba ne may leen ma yoon, su ngeen ma mayee danaa dem, su ngeen ma mayut danaa dem. Loola nag mooy jëf ja. Su baaxee mooy ñëw dëkk ak yow, bu bonee mooy ñëw dëkk ak yow. Xalal dellu, njaboot moom tamit dellu, mu des jëfam. Moom la yonent bi ne yatba'ul mayita salaasatun fa yarji'u isnaani wa yabqa ma'ahu waahidun, yatba'uhu ahluhu wa maaluhu wa amaluhu, fa yarji'u ahluhu wa maaluhu wa yabqa amaluhu. Muttafaqun alayhi. Hadis la boo xam ne alquran rekk ko gën a wér, ndax Muslim ak Buxaari yu yëpp ñoo dëppoo ci solo ko. Mu bokk ci hadisu Anas ibnu Malik mi daan mbindaanu yonantu bi, wax ne liggéeyal naa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama 10 at, musut maa wax baatab lima. Lima nag bu ko arab waxee ñaara ko tax a jug: loo waroon a def te defoo ko, ñu ne la lu tax, wala loo waroon a def te def ko, nga defee ko nu wuuteeg na nga ko waroon a defee, ñu ne la, ñu wax la lima, lu tax nga defee ko nii, wala sax loo xamee ne nii waroo ko woon a def sax nga far def ko, ñu ne lu tax nga def ko. Lima faaltuhu, lan moo tax nga def ko. Kon li muy tekki mooy kilifaam gile mat naa bon njaboot, yaatu na gannaaw, te gannaaw ga la mu yaatu yaatu amul dëkk. Kilifa yépp war koo roy, donte mënuñ koo jot, waaye ku roy ku kenn mënta jot, yow mi koy roy tamit kenn du la mën a jot. Waaye njabootam ji di Anas, li muy tekki tamit xem na ci loxo, bu xemutoon ci loxo rek dana bëri lu ko yonent bi di artu. Waaye kon ñett ñaangoog, néew bu ne ñett lay gunge, ñett a koy topp. Kër ga moom ak alal ja dafay wax ne déwuma fenn. Moo tax ñu koy tuddee wërsëg, mooy maanaam wër na sëg yi, oto yi ñëw wër sëg yi, tabaarakallaahu, 4x4 yi, waaye kenn du dugg ci biir sëg ba. Njaboot gaa, xarit yaag soppe ya dugg, waaye kenn du dugg ci biir bàmmeel ba. Jëf ji ne may leen ma ma dugg. Su fekkee jëf ju baax la woon, day soppeeku jëmm ju rafet ju taaru, di xeeñ xet gu neex. Nga naan ko yow borom jëmm ju rafet ji soppuku, xame xet gu neex gile, waaye waaye dawal nga dëgmal ci te yegsi. Mu ne waxuma yegsi, waaye damay soppeeku lal nga tëdd ci sama kaw. Maa la waroon bañ nekkee ci àdduna, tey yaa may war fii ci barsaq. Maa doon njàpp la nga doon jàpp ca jamonoy sedd ba. Maa doon dàll ya, tànk ya nga doon nàmm jëm ca jàkka ya ca lëndëm ga. Maa doon allahu akbar, asalaamu aleykum ya nga taqoowoon ci sa néeg te kenn gisul la. Maa doon sarax yi nga doon sàkk di ko dimbalee néew ju doole yi, jublu ca Yàlla kese, waaye duwut sarax booy am looy dàq pour jot ca mbaa looy dàq bañ mu jot la, nga wëndeel ko sa bopp bi juróom-ñaari yoon door koo sànni nit ngir bëgg mu dal ca kawam. Waaye man mii maa doon jokk bokk ga, maa doon muñ kàddu yu bon ngeen la daan wax, nga mënoon koo faj nga noppi. Maa doon dépense ya nga doon joxe, maa doon alquran ji nga doon jàng, maa doon xoor koor wi nga daan xoor, maa doon asaka ya nga daan joxe, maa doon yoonu Makka ya nga doon tumuranke. Lima lima lim ba kenn mënu koo jeexal. Maa waroon ci sa kaw ci àdduna, yàqal la sa temps ci lu bari, jël ci sa tabaarakallaahu sa alal lu bari, jël ci sa jëmm lu bari. Tey nag damay soppeeku lal nga tëdd ci sama kaw ba bañuy walee bufta ba, nga téye sa téere bi ci loxoom ndeyjoor, jëm ci péncam Yàlla ma, jéggi siraat, dem sa loosuma ba ci aljana. Su fekkee ne nag tabaarakallaahu jëf ju bon rek nga fi nekkee woon, Jëmm ju xasaw ju ñaaw ba raw mbaam xuux, mbaa ñaaw ba raw golo, mbaa ba ñaaw ba raw njuuma, moom lay doon, ànd ak xet gu xasaw. Ñu hubbi ci sa biir bàmmeel, nga seen ko muy daw di ñëw, ngay jéem a ut foo laqatu, naan ko: yow jëmm ju bon ju xasaw ju ñaaw ji, bul ma jege de. Mu ne: waxuma jege de, waaye wallaahi ci sa kaw laay war. Man maa doon jëf ju bon ji nga xam ne moom nga waroon. Tey nag danga maa waroon ci àdduna, tey fii ci barsaq man maa lay war. Maa doon fen yu rëy ya nga doon kàcc ci réseaux sociaux yi, di ko kàcc ci famille bi, di ko kàcc maanaam tamit ci pénc mi, di yàq nit ñi. Maa doon jëw yi nga doon jëw nit ñi, di ko bànneexoo. Maa doon rambaaj ga, maa doon cigarette si nga daan tux, maa doon sàngara si nga doon naan, maa doon jong ma yi doon tëddee di njaalo, te yaa ngi denc mbaa denc goo mbaa denc guñ la. Maa doon jëf ju bon jooja. Man mii maa doon riba bi nga doon lekk. Man mii maa doon nger muy corrompe bi nga xam ne da nga ko doon laaj nit ñi, tardel seen dossier yi. Waaye man mii maa doon xalal ji nga doon sàcc. Man mii maa doon kees yi nga xam ne moom nga doon këpp. Man mii maa doon xol bu bon bi nga nekkoon ci sa xol bi di yéene nit ñi lu bon ngir bëgg ñu torox. Wallahi tey ngay door a hegg nag ci toroxtaane. Tey de bañ nekkee, tey de yaay nekk sama lal, ma tëdd ci sa kaw, dootuma wàccati mukk. Ma ànd ak ay jaan, ànd ak ay jiit, ànd ak ay dëkk, ñi lay jam, di la matt, ngay yuuxoo ko jooy te doo xam kenn ku la wallu. Ba nga ma waroon nag, bañ nekkee àdduna nag, yaa ma waroon rek di bànneexu, lekk xàllu nit ñi, léeg-léeg nga raay sa kollu bi, tabaarakallaahu, wàccee say 4x4, tabax say étage, jonga ma yi wër la, kenn du la gàntul ci dara. Nga wër sa saal bi, nit ñi teg bool yi, ngay kàcc rek, kenn du la mën a wax ne waxoo dëgg. Lu la neex nga wax, ku la neex nga gaaral. Tey nag man mii maay jëf ju bon jooja nga waroon, yaa ma waroon démb, waaye tey maa lay war fii di la matt, di la jam, ba ba ñuy walee bufta ba, nga téye sa téere bi sa loxob càmmooy, jéggi siraat, surax dem safara. Man lancement laa, mais hegg go ca film ba. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax. Képp ku ñu suul, ña la suuloon bu ñu doxee juróom-ñaari jéego rek, bu ñuy wane gannaaw rek, Yàlla hebal ñaari malaaka yi ñëw war a régler sa jëf yi. Ñoom sax yonentoo wax ne ñoom ñooña ñëw war a régler sa jëf yi, danañ dégg yëngatoog dàll ak ña la suuli woon ba ñuy ñibbi. Yonentoo ko wax de. Su ko defee nag, sallallahu alayhi wa sallama, ñi teewal la, laaj la luy sa, kuy sa, fuy sa, luy sa diine, fuy sa xibla, kuy sa borom. Yooyu yëpp dañ la ko laaj, kuy sa yonantu. Su ko defee yii la yëpp, boo nekkoon ci ay caaxaan ak i tappale, jël sa bakkan bi tabaarakallaahu def ko muy sa kilifa, tontu yi yëpp doo ci mën a tontu dara. Su ko defee nag ñu ne yow ñeenti laaj lañ la laaj, tontu woo ci benn, wala ñeenti laaj lañ la laaj, tontu nga benn, échec nga ci ñett ya, kon admis huloo. Ñeent lañ la laaj, tontu nga ñaar, tontu huloo yeneen ñaar ya, échec nga. Ñeent yiñ la laaj, boo tontoo ñett, tontu huloo ñeenteel ba sax, échec nga. Ñeent yëpp nga war a tontu door a mën a admis, pari escalier la. Foofu moom 100% rek mooy tax nga jàll. Ndax buñ la laajee kuy sa borom, nga ne Yàlla. Ñu ne la kuy sa yonantu bi, yonantu moomu nga ne sayyiduna Muhammad. Yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy dëggal ne Yàllaay sa borom. Mu ne ah, wax na dëgg de, Yàllaay boromam. Waaye sax dëggal man maa ko dëggal, yow ma ci, mais dëggal naa ne man maa doon ab yonantoom. Ñu ne la fuy sa xibla, xibla bi taxaw seede ne wax na dëgg, man mii maa doon xiblaam. Guddeeg bëccëg dafa daan julli di ma jublu ci fa walli wajhaka shatral masjidil haraami. Dernière question ba nag nga xam ne mooy dëggal question yi yëpp ñi mën koo valider mooy alquran. Luy sa téere, nga ne alquran. Te su fekkee ne nag dëgg la, alquran moomu dana dëggal Yàlla nekk gim nekk di sa borom, ak yonantu bi nekk gim nekk di sa yonantu, ak xibla bi nekk gim nekk di sa xibla muy kaabatal musarrafa. Waaye su fekkee ne nag yooyu yëpp alquran ñëw weddi ko ne musul maa jàng, musul maa jàngalu, mi ngi ay doom musu leen dugal ca daara ja, man mii mënutoon ci man dara, ña ma doon jàngale gënoon a xeeb ci société bi, naan ndongo yi yalwaan, Xasaw kenn xamul lu ñuy niru nangam ak nangam yu mel noona. Su ko defee ñett yi nga njëkkoon a tontu yëpp yàqu, alquran nay ñëw dindi lépp, duñ ca valider dara. Moo tax kon nañ fonk alquran. Seydil Hadji Malick mu baax ma dafa daan wax ne nit ku nekk cofeelam ci yonantu bi, maanaam fonkam alquranam moo koy seede, moo koy dëggal. Loolu lay junji, laaji àllaaxira yooyu lay junji. Su ko defee kon nag nañ ci bàyyi xel mu ne alquran huwal misaan, mooy baskil bi ñuy peesee mbir ya de. Su ko defee nag kon yóbbal baa ngóog moo fa mat yóbbal muy ragal yàlla. Alquran ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Nañ ci bàyyi xel ci mi la yóbbal. Ragal yàlla mooy dundal xol yi, ragal yàlla mooy xee xol yi, ragal yàlla mooy dàq ak wéetaay ci xol yi, mu mën a wéttali ko boromam. Ragal yàlla mooy lumière bi mën a leeral xol. Ragal yàlla moo mën a dundal ak roox. Ragal yàlla moo mën a dimbale nit ki. Waaye gis nga ni ko yàlla defee rek moo lay yéem ni mu indi aaya ji. Xoote ba pare ñi foo ne day digle moo indi sarta. Bëriwut ci yaa ayyuha yi. Ne yaa ayyuha alladina amanu, ñu ne ah kay labayka, mu ne in indi maanaam adaatu sart bëriwut. Bam ñu ne ko labayka, mu ne in tattaqullaha laa wax, su ngeen ragalee yàlla ragal gu dëggu ma defal leen ñett. Bi ki njëkk mooy yaj'al lakum furqaanan benn, wa yukaffir ankum sayyi'atikum ñaar, wa yaxfir lakum ñun ñett. Ñu ne ko lii nag noo ko manee? Mu ne lu ko waral lépp mooy wallahu zul fadlil azim. Billaahi yàlla ni muy daanee laaya yi rek moo lay daanee. Kon sarta la indi, ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Boo demee ca daara ya, ci lay delluwaat ci tuuti rek fàttali ndongo daara ya ne fii dafa indi jumlay sart ya, def ko ci usloobu sarta, njëkkee ko ci addaat jumtukaay, jumtukaayu sarta boo xam ne mooy xeew ñaari jumla yi. Jumla bu njëkk ba la ñuy tuddee sart, bu ñaareel ba la ñuy tuddee jawaabu sart. In tattaqullaha jooju mooy jumlatu sart ya bi, yaj'al lakum furqaan mooy jawaabu sart bi. Léegi nag booy jàng naxu dañuy wax ne addaatu sarta yi mooy jumtukaay yi nga xam ne mooy nekk jumtukaayu sarta ñaari xaaj la. Am na ci xaaj boo xam ne dafay gasam ñaari fi'l, am na ci xaaj boo xam ne du jasam benn fi'l. Ya cay jasam ñaari fi'l, in moo ca jiitu, moom la yàlla indi, in tattaqullaha. Man ca la bokk, maa ca la bokk, mahma ca la bokk, matee ca la bokk, ayaana ca la bokk, ayna ca la bokk, aynama ca la bokk, anee ca la bokk, xaysumaa ca la bokk, kayfama ak ayu. Yii ma limal la ñooy jasam ñaari fi'l te nekk di jumtukaayu sarta. Waaye nag am na ca lu mat juróom yoo xam ne ñoom mënuñoo jasam benn fi'l. Ba ca jiitu mooy isaa ak law ak lawlaa ak kullama ak lama. Ñett yi, juróom yi kon jumtukaayu sarta lañ, waaye mënuñoo jasam benn fi'l. Waaye yéema lim ñoom mën nañoo jasam ñaari fi'l. Waaye nag foo fekk jawaabu sarta ñaareel buy ñëw rek dafay lëkkalikoo ak faa. Jawaabu sarta dafay lëkkalikoo ak faa kañ? Ci juróom-ñaari barab yi lay lëkkalikoo ak faa. Jawaabu sarta dana lëkkalikoo ak faa ci juróom-ñaari barab. Bu ci njëkk mooy jawaabu sarta ba su fekkee jumlatul ismiya la. Jawaabu sarta ba bu nekkee jumlatul ismiya, fokk faa mooy jiitu. Moom la alquran wax ne in takfuru fa inna allaha ganiyun ankum. Xam nga ne in jooju adaatu sart la, takfuru jooju mooy fi'lu sarta bi, waaye fa inna allaha ganiyun ankum jumla ji mooy nekkee jawaabu sarta. Waaye gis nga ko jumlatul ismiya la, mubtada xabar, moo tax maanaam mu indi faa boobu moo ci jiitu. Waaye tamit jumlatul bu ñëwee tamit jawaabu sarta ba su fekkee dafa ànd ak isaa, isaa wu fujaiya, Su boobaa tamit ala kulli haal dafay ànd ak faa. Moom la alquran ne wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnutuuna. Jumlaay idha hum yaqnutuuna jooja mooy jawaabu sartaab in tusibhum jooju. In tusibhum ji, in ji mooy adaatu sarta bi, tusibhum mooy maanaam fi'lu sarta bi, waaye nag idha hum yaqnutuuna jooja mooy jawaabu sarta bi. Foofu dafa nekk ci maanaam ci isaa u, dafa nekk ci isaa u fujaiya moo ko waral. Kon su boobaa gis nga ko dafay taxaw taxawaayu faa ci jumlatul ismiya, ci isaa u fujaiya googu moo taxaw taxawaayu faa. Gisoo fi faa de, waaye dafa taxaw, isaa ji dafa taxaw taxawaayu faa. Waaye tamit bi ci tegu jawaabu sarta ba su nekkee jumlatu talabiya, moo xam talab ga dafay sàkku luñ amal wala muy sàkku luñ warta amal, su boobaa tamit ala kulli haal dafay ànd ak jawaabu sarta ba, dafay ànd ak faa. Su ma waxee nag maanaam jumlatu talabiya, bul fàtte ne istifham dugg na, bul fàtte ne maanaam amru dugg na, nahyu dugg na, tamanni dugg na, taraji dugg na. Moom la alquran ne wa ida quri'a alquranu fastami'u. Fastami'u jooju gis nga ko faa la, jawaabu sarta bi la, ànd naag foofu faa, ndax foofu dafa ñëw di jumlatu talabiya boo xamee dafay sàkku ñi amal ak sàkkoo déglu, ne bu ñuy jàng alquran kat na ngeen déglu, ngeen settantal. Waaye ñetteel bi jawaabu sarta ba bu nekkee fi'lu jaamid, mooy fi'al joo xam ne ni mel rek la mel, kenn mënu koo jëlee ci maat di ko yóbbu ci mudaari'u mbaa nga ko yóbbu ci lamar, fokk dafay ànd ak faa. Moom la yonent bi wax ci hadis ne man ghashana, képp ku ñu nax xor ñu, fa laysa, fa waxul laysa minna, mais fa laysa, laysa jee tax fi'lu jaamid la, te moom ñooñu moo taxaw taxawaayu jawaabu sarta bi, moo tax mu ànd ak faa. Waaye gis nga ko tamit jawaabu sarta bi su fekkee tamit dafa ñëw di dàq, ñu dàqee ko lu mel ni maa, maa la, dañ koo dàqee lu mel ni maa, su boobaa ko tamit dafay ànd ak faa. Moom la alquran ne fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajrin. Maa ji moo waral faa ñëw ci jawaabu sarta bi ci njëlbéen ga. Waaye gis nga ko tamit jawaabu sarta ba su fekkee xat moo ko jiitu, xata ko jiitu, jawaab ja door a ñëw, fokk mu ànd ak faa, kenn mënu ci dara. Moom la alquran ne man yutii rasula, lu ca tegu, faqad ataa allaha. Ataa allaha rek mooy jawaabu sarta ba, waaye xat ñëw jiitu ko, moo tax xat gi foog mu ànd ak faa. Kon bi ci tegu tamit mooy jawaabu sarta ba su fekkee siina ko jiitu wala sawfa, fokk mu ànd ak faa. Moom la alquran ne wa man yafal zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran. Waaye doo wax mu ko ne sawfa nuslihi naaran, foog mu ànd ak sawfa ji, moo tax looloo waral kon foog mu ànd ak faa. Loolu nag nga fekk naxwi yu ba di ko way ne ismiyatun talabiyatun wa yujaamidu wa bima walan wa bi xat wa bi taswiifi. Yii ñooy addawaat yi nga xam ne bu nekk ci jawaabu sarta ba rek far force mu ànd ak faa, mu nekk jumlatul ismiya boo xam, wala mu nekk talabiya, wala mu nekk jaamit, wala mu nekk maa jiitu ko, wala lan, wala xat, wala sawfaak, wala siin. Yii bu amee ci jawaabu sarta ba fokk dafay ànd ak faa, li ko mooy wax ji du mën a wér. Moo tax Yàlla nag loolu la utiliser ci aaya ji ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum tabaarakallaahu. Mu ne wallaahu dul fadlil azim. Indi in goo xam ne addaatu sart la, waaye mu bokk ci addawaat yi nga xam ne addaat la boo xam ne bokk na ci addawaat yi nga xam ne dañuy jasam ñaari fi'al, bokkut ca addawaat yi nga xam ne juróom lañ, te ñoom ñooña benn mënu caa jasam benn fi'al, ma waxoon la ko. Kon nag loolu la ñu Yàlla indil, loolu mooy dellu ca daara ja. Waaye gis nga Yàlla ni muy daanee aaya yi moo lay daane. Xam nga ne ba mu ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaxfir lakum, lañ doon déglu ñun ñëpp mooy wallahu xafuru rahim. Moom lañ jàppoon ne moom lay wax. Mu ne déedéet, du ma wax loolu, wallahu zul fadlil azim laay wax. Te ànd ak wax na ne wa yukaffir ankum sayyi'atikum, wax tamit wa yaxfir lakum. Kon wallahu xafuru rahim rek lañ doon déglu. Waaye mu ne déedéet, dafa bokk ci tedd nga ak Yàlla ak ngëneelam, maanaam mu sartaal ci ñun menn mbir kese, muy ragal Yàlla, ne bu ngeen ko defee ma jox leen ñetti yëf.
Danaa leen defal yaj'al lakum furqaanan, ndem in tattaqullaaha am na, yaj'al lakum furqaan da ngeen ko am muy benn, ñaare wa yukaffir ankum sayyi'aatikum muy ñaar, ñetteel ba wa yaxfir lakum. Kon nag su boobaa wallaahu xafuur rahim du mën a baaxati mukk lu dul wallaahu sul fadlil azim rek moo mën a baax foofa, moo tax mu indi ko. Kon nañ bàyyi xel ci ragal Yàlla mooy lépp. Ragal Yàlla mooy mucc, moo la mën a bijjal, man laa jural, man laa meññal ak mucc ci sànjam Yàlla. Képp ku ragal Yàlla da nga mucc ci sànjam Yàlla. Ku ragal Yàlla da nga mucc ci fitnaay guddi ak yu bëccëg ya. Ku ragal Yàlla da nga mucc keroog bu Yàlla taxawee bàkku na limanil mulkul yawma lillahi alwaahidil qahhaar. Foofa amul kenn ku fay mucc lu dul ñu ragal Yàlla ña rek. Loolu la yonent bi wax ne anna taqwa hiya najaatu. Kañ? Mu ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Foofa buñ fa heggee, gaal gi nga xam ne ku ca dugg doo lab, da nga sowewu, mooy gaal ragal Yàlla. Ku ca dugg rek torox nga. Moo tax Adi ibn Hatim Taayi dafa wax ne dégg naa yonent bi ne maa minkum min ahadin illa sa yukallimuhu llahu laysa baynahu wa baynahu tarjumaanun fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ashama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa annaar tilqaa wajhihi fattaqullaha walaw wala fattaqu nnaara walaw bi shiqqi tamratin, muttafaqun alayhi. Addi yu mu ne maa déggee ci yonent mu ne amul kenn ci yéen, góor dugg, jigéen dugg, sëriñ dugg, taalibe dugg, buur dugg, baadolo dugg, mag dugg, ndaw dugg, lu dul ba Yàlla dana wéet ak moom, wax ak moom, amul benn ku koy interprète ku dox seen diggante. Du sa sëriñ, du sa baay, du sa yaay, du sa xarit, du sa àndandoor, du sa yonantu sax, yaag Yàlla kese. Yonantu bi moo ne kooka wéet ak Yàlla, xool ndeyjooram, du gis lu dul jëf ju baax jum jiitaloon. Mu xool càmmooyam, gisul lu dul jëf ju baax jum jiitaloon. Su ko defee nag mu xool ci kanamam, gisul dara lu dul safara. Safaraa ngi jàkkaarloo xar-xaramam. Yonentu bi ne waay waay waay, ragal leen safara, doonte da ngeen koy teetee seen digganteeg safara, maanaam genn wàllu tàndarma. Maanaam loolu mooy boo xamutoon dara lu dul benn tàndarma, nga dagg genn wàll nga saraxe ko, jublu ca Yàlla musal la ci safara sax jar na ko. Ci hadis bi ngay déggee ne man de su ma xamoon ni milliard wala ma xamee million, danaa tabax suñ jumaa yi dëkk ba, danaa leen andil courant, danaa tabax daara. Te yaa ngi yore junne te mënoo jënd ay basan, mënoo jënd sondeel. Yàlla nga bëgg a nax. Ku xam lu tuuti mënoo caa defal Yàlla, boo xamee lu bari tamit doo def Yàlla, doo defal Yàlla dara. Waaye ni nga am, ni nga toll di ko defee, loolu mooy firnde ne boo ëllëgee boo màggee ba toll ni nga bëgg a toll tamit noona ngay defee. Waaye nekk fi ne man kay bu ma xamoon xalal wallahi nangam ak nangam danaa ko def, te yaa ngi ak dara, la nga yore noonu mënoo cee def dara. Boo yoroon doo yor doo def dara. Nañ ci bàyyi xel. Kon yonentu nee na donte benn tàndarma nga am, daggal genn wàll ga nga saraxe ko, jublu ci musal sa bopp ci safara. Benn jigéen moo ko pratiqué, ulamaawu siire yi di ko nettali. Benn jigéen la woon di def mbindaan, ñëw ba ci kër yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxanteeg sayyidatuna Aïcha pour mu bind ko boon. Ba mu waxanteeg moom ba pare, dara desul lu dul ndaw si war a xëy si. Yàlla wax yu yonentu bi ne ko waxal Aïchatu ne ko na bàyyi ndaw soosu mu doon waxanteeg, du dëb jullit moom, te bëgguma mu tuur ñaqam ci kër yonentu bi, te bu dee war a dem safara. Aïchatu bàyyi ko muy ñibbi, dem ci yoon fu ca mi ngi bàyyi kon ca baadiyee ca àll ba. Ndeysaan ba mu demee ba ci yoon, yóbbalam ba amul lu dul benn tàndarma def ca, ma nga xiif ba amatul dara. Mu jël, am na ku mu ànd ak, mu dagg genn wàll ga sarax ko ko, lekk genn wàll ga. Yàlla effacé listem ba ca ña war a dem safara, dugal ko ca ña war a dem aljana. Ba muy dee ak mu tudd baatu seede bi door a dee.
Kon ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin. Nit ku nekk tuutele warut koo teree saraxe, waaye ku tuutele ba doo saraxe, boo bërilee tamit doo saraxe dara. Xalal ja day ñëw, seytaane bóof ki sa xol ne boo koy joxe di ñàkk, boo ko joxee dootul ñëwati. Rawatina kii nga bëgg koo jox nim la bañee, kii li muy wax ci yow ci lu bon loolu lay wax. Moo tax Yàlla ne ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil faxsaayi. Faxsaa yi ci alquran yépp njaalo ak wax ju bon lay tekki, ba mooy boobu nekk ci Baqara, boobu de moom nay lay tekki. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil faxsaa. Faxsaa jooju bi maanaa al buxlu, nay lay tekki. Waaye faxsaa goo gisat ci alquran njaalo mbaa lu bon ci wax mbaa ci jëf lay tekki, ba mooy boobu rek moo ciy tekki nay. Mu ne seytaane day bóof ci sa xol, di leen dëxal ak ñàkk ci da ngeen di joxe, di leen dëxal ak nay ne bu leen joxe, su ngeen ko defee da ngeen di ñàkk. Kon ab jullit amul dara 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 lu ko mën a musal ci safara lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla daal boo ko defee da nga mucc ci fitnaay guddeeg bëccëg, da nga mucc ci safara, da nga mucc ci gàccaak ëllëg bu Yàlla bàkkoo ne limanil mulkul yawma, wallaahi ba kenn du ko tontu mu ne lillaahi alwaahidil qahaar. Su boobaa yow mooma dee ci ragal Yàlla da nga mucc ca loola. Moo tax ragal Yàlla la Luqmaan mu baax ma, suñ mbokkam nit ku ñuul la, dénkoon doomam ja ne ko yow sama doom, mu ne ko labbayka, mu ne ko àdduna géej la gu xóot, nit ñu bari lab nañ ca, waaye defal sa gaal muy ragal Yàlla, nga feesalee ko gëm Yàlla, jël maaw gi nga xam ne moo koy dawal nga def ko muy wakkilu ci Yàlla. Soo ko defee rek da nga mucc, waaye daal yaakaaruma yow nga mucc. Nii la ko waxee, gisuma la ngay ku mucc. Yaa bunayya inna dunya bahrun xamiqun wa qad gariqa fiihi naasun kathirun faltakun safinatuka fiiha taqwallah azza wa jalla. Lii la ko wax, wa xasuha al iman billah wa siraauha atawakkul ala allah laallaka tanju wa ma araaka naajiyan. Lii la wax doomam ji. Kon ndeke daal ragal Yàlla mooy lépp, ku ko def rek mucc. Ku ragal Yàlla mu dëggu da nga mucc tabaarakallaahu ci safaraak riiram ma, doo ca yëg dara. Da ngay taxaw naan kañ la woon bis penc. Moom la alquran ne inna lazina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaaduna laa yasmauna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaaliduna. Anbiya yi yaa ngi koy fekk ca aaya 102 jëm ba 101 jëm ba 102. Wala nga koy kon mu ngoog yaa ngi koy fekk ca téeméer, yaa ngi koy teg kon ci 12, fa nga koy fekk kon ci lim boobu. Yàlla tofal ca ne kon ku ragal Yàlla rek mucc. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel sa taxawaay ëllëg ci kanam Yàlla ci bis pénc, da nga mucc de. Aaya jooju moom laa yaa ngi koy fekk foofu ci anbiya yi. Yàlla waxaat ci beneen aaya ci naafiaat, ci aayaab 40 ba 41, mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Wallahi képp koo xam ne ragal nga sa taxawaay ëllëg ci kanam Yàlla ba tax nga tere sa bakkan bi ay bànneexam, te ku torox bànneexu bakkan moo la toroxal, waaye waaye kooku jërut muy sonn, aljana moo nekk tàppuwaayam ëllëg. Aaye ji ci la Seexu Tijaan radiyallahu anhu daanee fóodéey Maroc yépp. Ba mu fa demee bees, dafa ñëw Maroc bees, yàggul fa, am benn waay joo xam ne dafa ñàkk bay garder ay toilette. Am benn nit ku dem ca toilette yooya faj soxlaam ba pare, fàtte kalpem ba ci biir toilette bi. Waa jooju ñàkk bay garder toilette for ko, te kalpe bi actuellement soo ko doon wax ci ji jamono lu mat 20 millions ma nga fa. Waaja denc ko téye rek noppi. Kooku nga xam ne moo ko réerle, dox ba ci kanam xelam daj ne sama kalpe ba bàyyi naa ko de, te maa ngi ko bàyyi ca fi ma doon defaroo léegi ca toilette ba. Mu ñëw ànd ak naqari deret lool, di seet jaaxle. Kay garde toilette ba laaj ko ne ko waaw yow lan la?
Nanguwut koo tontu, muy naxanteeg moom di ko laaj, di ko laaj, ba mu ne ko man de ab xaalis laa fàtte fii ci toilette bi, te fii laa duggoon, te waat naa ci Yàlla booba xaalis bu réeree sànku sama kaso xaj na ci. Dañ ma koo dénkoon, moomuma ko, boromam laa ko doon yóbbali, ñëw fii soxla sama bopp, Yàlla dogal mu réer ma fii. Wallaahi moom daal su ma bu feeñut dee ci man moo gën dund. Ndeke gardekatu toilette booba ñàkk moo ko for. Mu ne ko boo ma waxee mbuus gi nga xam ne moo def xaalis bi ni mel, wax ma xeeti bee ca neen niñ mel, ma jox la ko. Waaja wax ko ko, ba mu ko waxee mu dëppoog moom tamit lim for. Mu yëkkati xaalis ba lépp jox ko ko, mu konte benn dërëm manqué wut ca. Waaja nag saalik, xam naa ab siise siise la, dóor pooj ba xolam sedd, ne ko xawma kan, waaye yow mii boo nekkul nitu aljana, jabar ju ma takku rek fasewu na. Ci fuqahaa wu maliki yu na yëpp dañuy wax ne ku xaj fase ci loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk, te bu amee mbaa mu ñàkk mënuñ koo xam, dañuy teewal sa fase ma ca saasa nga ñàkk jabar. Wax nit naan ko bu sama baay néewul aljana sama jabar fasewu na. Sa baay mën naa nekk aljana, mën na faa ñàkk nekk, mais bu fa neexee bu fa newul mënuñ koo xam, mbiram Yàlla la. Su boobaa boo ko waxee rek sa jabar ja fasewu na. Wala diw ni mu bonee comme dee na bu nekkul safara man sama jabar fasewu na, Yàlla mën na koo jéggal di, mën na koo ñàkk a jéggal di, waaye bu ko jéggalee jéggaluñ ko duhul luñ mën a xam, kon dañuy teewal fase ma rek. Kon daal képp ku aj fase ci luñ mënta xam rek dañuy teewal fase ma. Waaje nag mujj gi gannaaw bi saaligam bi demee mu xam ne li mu wax lu garaaw la, xaw naa leerlu, mu ne man mii man saalig gi ëpp na di, li ma aj fase mënatumaa xamati jabar, man naa takk waaye buñ ne alxayri rek jabar ja fasewu na. Mu dem ci Fóodee dàq jàng ci Maroc, fu ne mu laaj leen, ñu ne ko ah liñ xam daal man ngaa takk de, waaye buñ ne alxayri rek fase ma tàbbi na, te su boobaa ñàkk nga sax genn wàll can nga, doo sañ a sax xaraf ak moom, ndax boo xarafee ak moom rek da ngaa njaalo, ndax kooka dugut sa jabar, ndax fasewu na keroog ba nga takkee la fasewu. Soxna yi nga takkoon tamit wax loolu ne jabar ju ma takk wala jabar yi ma am takkoon ko fasewu nañ, yow boo nekku nitu aljana ya nga njëkkoon a takk ak yii ngay takk fi yëpp yëpp ñooyam yëpp fasewu nañ. Waaye boo ne ku ma takkati nag waaye waxoo ñi nga takkoon ñooñu bokkuñ ca. Mu dem fu mu dem laaj ñi wax ko loola, mu mujj xat, ndax nekk ci àdduna bi yore alal mënoo takk soxna métti na. Mu jigéen ñi tegtal ko Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, fekk gan la fa. Cheikhu Tidiane ne ko loo wax foo jaar, mu nettali ko lépp. Mu ne ko bu sa loxo jotee sa gannaaw nga mën a rempli ñetti maa yi, demal nga takk ñeenti soxna, mën a sëy ak ñoom, dara du la ca fekk, maa ko garante. Su fekkee mën nga ko physiquement, mën nga ko moralement, mën nga ko ci tuuti xaalisement, utal ñaar ba ñett ba ñeent. Soo ko mënul nag ci ñetti maa yi, xemal ci benn. Masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Gannaaw bi Yàlla ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna. Waaja kontaan dóoraat pooj bu raw ba mu dóoroon ba xaalis ba feeñee, ne ko waxuma la Maroc mais àdduna bi yépp yaa fi dàq jàng, doo moromam kenn, kenn du sa morom, kuñ lay tëkkaleeg dañ laa xamut. Léegi nag atte ba siiw ca Maroc ba yegg ca buur ba. Suleymaan a fa nekkoon, mu xoolu borom xam-xam yépp. Gaa ya ñëw, ñii ba ñuy ñëw indi nañ saraxa dir bu Xalil, ñii indi Mawaahibul Jalil, ñii indi Fathul Baari bu imaamu Buxaari, ñii indi Muslim, ñii fu waay xamee téere rek indi ga. Seexu Tijaan ñëw ak loxoy neen indiwul dara. Boroom xam-xam yëpp wax, fëgg ci taabil yi, génnee saraaya, wax ba seen wax jeex. Buur ba ne seex yow dañuy ñoo la fi kalaame ne bi nga ñëwee ci dëkk bi ba léegi yow da ngay daganal lu Yàlla xaraamal, di xaraamal lu Yàlla daganal. Téere fiq yëpp li ci nekk ku xaj fase ci luñ xamut te duhul lu ñuy xam, dañuy teewal fase ma. Kii aj fase ci luñ xamut te duhul lu ñuy xam, Yàllaa ko xam.
Nga ne na mën naa takk soxna ya, mën naa takki soxna, foo ko teg? Ñii ñoom liñ wax fiñ ko teg leer na, indi nañ seen saraa yi téere yi fiq yëpp. Seex na leen duma wax bu ñuy seeti li fuqahaaw yi wax ak ulamaaw yi, dafay fekk alquran a waxut yàlla. Yàlla bu xasee wax, wax yëpp dégagé wu nañ. Dama leen di laaj ndax yéen ñii alquran doy na leen wala doyut leen? Ñu ne ko bu ñu alquran doyut lu ñuy doyati? Waaye bu ñuy indi suñ téere yi kay di ko jal ci suñ kanam, atte bi lañ seet ci alquran ba sonn gisuñu ko. Mu ne pourtant mi ngi ci alquran, da ngeen koo jàng romb ko fekk déggu leen ko rek. Yéen a ngi ko romb ci suratu naasiaat, mu leer naññi te gisu leen ko. Ñu taxaw, mu ne ñu ne ko fu ko yàlla wax? Mu ne yàlla wax ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Lu ca tegu ñëpp yooxu ne ko fa inna jannata hiyal mawa. Mu ne xaa leen ma firi leen aaya ji, da ngeen ko doon romb di ko firi te fekk déggu leen ko. Yàlla wax ne wa amma man xaafa, képp koo xam ne ragal na, lu mu ragal, maqaama rabbihi, taxawaayam ëllëg moom mooma ci kanam boromam, mu wéet ak boromam, yaayam newu fa, baayam newu fa, sëriñam newu fa, soxnaam newu fa, xaritam newut fa, ku sóoraale taxawaay booba sa digganteeg sa borom ba tax loola yóbboo la, wa naha nafsa, mu tere bakkanam, anil hawa, ci lépp luy bijji bànneex. Te xam ngeen ne lekk xal li jàmbur bànneex la, sàcc bànneex la, njaalo bànneex la, fen bànneex la, jëw bànneex la, lépp lu yàlla xaraamal rek bànneexu bakkan moo koy tax nit ki def ko. Mu ne leen waaw, taxaw leen foofu nag. Kii ñàkk a ñàkk bay garder toilette, yàlla xëy mu maanaam xéewalee ko mu for lu mat 20 millions, nga xam ne tey ba mu ko foree kenn gisu ko ku dul yàlla, kenn xamu ko ku dul yàlla, amul kenn ku ko mën a atte ëllëg ku dul yàlla. Ndax place publique boo xam ne ku dugg sa morom génn, lu fa waay rëcculee réer lay fa tamit duñ ko laajati ka fa neexoon. Jàng ngeen loolu ci téere yi fiq, ñu ne ko waaw, moo xamatu ca benn garante. Moom mii nag ragal gim ragal ëllëg taxawaayam ci kanam boromam, te xam ne jël gi mu for lii boromam dong moo ko gis, te xam na ne bis dana jot moom ak moom ñu wéet mu atte ko, mu tere bakkanam ni alal neexee, sóoraale taxawaay booba ba tax mu wan gannaaw 20 millions yii ba delloowaat ko boromam. Waaye xam ngeen ne kii ku ragal yàlla la. Te waaw, ku ragal yàlla ba tax nga jëf-jëf ji, fan mooy sa dëkkuwaay ëllëg? Ñëpp ne ko fa innal jannata hiya al mawa. Héehée, wallaahi aljanna mooy tàppuwaayam. Wallaahi Seexu Tijaan yàgg nañoo jàng aaya ji, jàng yàgg nañ koo firi, waaye ndeka dégguñ ko woon, tey lañ ko déggaat, tey nga daral ñu baasiin ñun mufti Maroc yépp. Waaja départ fa dem takki soxna, la ko neex mu àttan ko dem takk wa. Seexu Tijaan xat leen ci aaya ji, kenn du Seexu Tijaan ci dégg. Moo tax la mu njëkk a wax, boo demee ci ifaadatul ahmadiyya def ko titre, mooy ne lu ngeen dégg ci ne maa ko wax bu leen sonn, dem leen ngeen vérifier ko ci alquran, dem leen ngeen vérifier ko ci sunna, bu dëppoo ak moom sama wax, bu dëppoo wut ak moom dañ ma koo taqal waaye taquma ca. Ida sami'tum anni shay'an fasinuuhu bi misaani shar'i, fa maa waafaqa fa xuduuhu wa maa xaalafa fatrukuuhu. Maam Xalifa Ñas ñëw wax waaja ne alaysa qaala cheikhu fi l ifaada qawlan rawathu l ulamaau saada, ida sami'tum ma nummi li fasinu bi shar'i falas qaala fa shar'u dafanu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu shar'a wa man lahu ntama. Seex nag lu wér la wax, dafa ne peese leen koog sariya, su dëppoowut ak moom bàyyi leen ko fa, waaye boo ko peese sariya dëppoowut bàyyi fa, dañ ko cee taqal mais taqu ca. Waaye boo amul poids boo ko mën a peesee ak sariya tamit bàyyi ko fa, ndax Seexu Tijaan bu waxee ton, yow sa poids ci xam-xam nekk liibar, boo ko peesee du ñëw, kon bàyyi ko fa. Léegi-léeg Seex wax wax joo xam ne maanaam tonnage ba ay ton la ci diisaay, yow mii di ko jéem a weddi, yore sab soccu tabaarakallaahu di weddi weddi Seex, fekk na yow li nga yor ci xam-xam matul garaam, boo ko peesee du dem. Fan lay garaam ku yore ton maanaam poids wu garaam fu muy mën a peesee maanaam ay ton? Seex ne kon ba tey faturu ko, baleen ko fa. Kon baleen ko fa yóbbu ñaari maanaa la am. Bu dëppoo wut sariya baleen ko fa, bu fekkee dafa dëppoo ak moom te xamoo ni mu dëppoo ak moom, ndax amoo poids boo ko mën a peesee ba xam dëppoo ga, faturu ko ba tey baleen ko fa, bu leen ko jege. Kenn du Seexu Tijaan. Kon nag Seex a ngoog ci laaye ji la daanee foo dey Maroc yépp, ñépp xëy jébbalu ko topp ko.
Buur ba topp ko ñaan ko tariqa bi. Buur booba mooy maanaam mooy maami Xasan II mi nekkoon Maroc. Muhammadul Xaamis mooy maam Mataari, maam Mataaru Muhammadu Sadis tey mooy nekk fa. Ñëpp mujj nekk ci gannaaw Cheikhu Tidiane, gannaaw bañ ko contré di wax ci moom wax juñ xamut, waaye gannaaw si la ñëpp d'accord ne kii xam-xamam bi Yàlla rek ko mën a natt, waaye doomu aadama. Kon nag tabaarakallaahu, ragal Yàlla ngóog moo mën a musal nit ki ëllëg ci safara. Waaye ragal Yàlla day bijji wërsëg. Wërsëg ak xalal duñ benn. Wërsëg mooy li nga jariñoo, xalal mooy liñ lay moomalee lépp. Yàgg naa la koo firil. Moom nag képp ko ragal Yàlla da nga xam wërsëg. Moom la Alquran ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yaxtasibu. Seet ko ci suuratu Talaaq aaya 2 ba 3. Ba ca tegu tamit, ku sa xat, ku sa wërsëg xat, buntu boo fëgg mu tëju, loo yaakaar mu tas, lu la dëgmal sori la, yow daal lu la bett dong dong nga yaakaar ngay mën a am, mais loo yaakaar du xegsi. Seetaatal sa bopp, tàbbi nga ci kàmb ak ñeme Yàlla, tàbbi nga ci kàmb ak mooy Yàlla. Yàllaa ko wax ci Alquran. Moo tax mu ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuuna. Seeti ko ca Laaraaf aaya 6 ba ca aaya 9. Yàlla ne ñooñ dëkk ba, wallaahi suñ ragaloon Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla, ma hubbi leen bunti wërsëg yeeg amuy barke yi ci asamaan ak suuf rek luñ def am. Waaye bañ moyee Yàlla tàbbi ci rek laa tëj seen buntu yi. Kon nag ku sa bunti wërsëg tëju, li nga mënoon daaw genn wàllaati genn wàlla mënoo ko ren. Yaa ngi yëg ne yaa ngi gën di gotteeku, yaa ngi gën di wàññeeku. Saa yoo defee rek laa sa mbir mi gën a wàññeeku, ci lépp sa bunt yi gën a tëju. Vérifier sa bopp, man ngaa xatte sa bopp. Tàbbi nga ci kàmbak mooy Yàlla, tàbbi nga ci kàmbak ñeme Yàlla, looloo waral sa bunt yooyu tëju. Demal laaju ko niti Firawna ya, ba ñu fetterloo bañ a topp Yàlla, jaamaarloo ak mooy Yàlla, weddi kaawteef yu rëy ya leen yonentu Yàlla Muusa andil. Lu mu leen yóbboo? Yàlla tàbbal leen ci ay ati beekoor, seen mbay ma yépp ñuy yàqu, ñu mujj nekk ci toroxtaane. Alquran ne wa laqad axasnaa aala Firawna bis sinina wa naqsi min alsamaraati laallahum yadhakkaruuna fa ida jaatuhum alxasanatu qaalu lana hadihi wa in tusihim sayiatun yattayaru bi Muusa wa man maahu ala innama tairuhum inda Allahi walakinna aktharahum laa yaalamuuna. Loolu kon Alquran la, aayaat yu wér a wér a wér la. Kon gis nga ko fañ mujj ak ñoom. Yàlla ne ñooñ Firawna ña ba ñu féttéerloo bañ maa topp man Yàlla, sadd naa ci ñoom ay ati bekkoor, yàq seen meññant mi ngir bëgg ñu del siwaat. Ñu bon nag, bu leen xéewal ñëwalee rek ñu ne lii dañ koy mérito, bu leen nattu ñëwalee ci ñàkk rek ñu ne waaye Moussa mii moo gaaf rek, ba mu ñëwee ba léegi mënuñoo am dara. Waaye yooyu yëpp ngir mbon rek ak alkande. Xoolal lañ wax, dañu ko mahma ta'tina bihi min ayatin li tasharana bihi fa ma nahnu laka bi muminina. Est-ce que yow daal loo ñu mën a andil yaa xam ci kawtéef ngir bëgg ñoo njabar, du tax mukk ñu dëggal la. Xoolal addawaatu sart yi niñ bëree, ya cay jasam ñaari fi'al nañu bëree, waaye yooyu yëpp benn bi rek lañ tànn, mahma. Pourtant bu leen neexoon ñu indi aynama dana baax, aynama ta'tina, bu leen neexoon ñu indi isa, isa ma ta'tina, bu leen neexoon ñu indi in, waaye bu leen neexoon ñu indi mata, waaye yooyu yëpp dañ ko fa ñukk ne maanaam indi mahma. Mahma ji li muy liggéey yii ma tudd amul kenn ku ko ci mën a liggéey. Li muy tekki ne mahma taatina bihi min ayatin dafay tekki ne daal ñun dañoo nuur ci mooy Yàlla, dañoo xas kare ci mbon ak ci féttéerlu. Loo ñu mën a indil yaa xam, boo wàccee woon jant bi sax tax ñu gëm la. Loolu mahma ko man, mais in mënu ko, matee mënu ko, ba tey maanaam ay na maa mënu ko, xaysuma mënu ko, ak yeneen ak yeneen. Lii rek moo ko man. Moo tax Yàlla indi aaya jooju. Moo tax ma Yàlla kon indi addaatu boobu tànn ko ci biir maanaam addawaatu sarta yi. Kenn du Yàlla. Gis nga ko lam leen indil bëri na. Fa arsalna alayhim tuufaana wal jarada wal qummala wa dafadia wa dama ayatin mufassalatin. Dara taxul ñu gëm ko. Ma ngi ca Laaraaf aaya 133. Xëy nañ rek seen dëkk ba indone. Xam nga dëkk ci pegg ndox neex na, mais dëkk ci ndox kenn mënu ko. Yow daal sa lal bi loo tóoj tóoj ndox ma hegg ca. Boo lalaatee sa lal bi mat la ya tooy nga tëdd ci kawam.
Boo toogee teg boolu añ bi, bool yu añ yooyu tëbb. Loolu nekk nañ ci semaine. Ñu ne ko Moussa dimbale ñu ngir Yàlla, lii daal bu ndox mi demee danañ la gëm. Moussa ñaan, ñu nekkaat ci xéewal une semaine, ñu mujj commencé xat féttirlu xat. Ñu demaat ba ci kanam, Yàlla nattoo leen ni njéeréer, luñ bay njéeréer ya yàq ko. Boo toggee añ njéeréer ya ñëw dugg ca, nga teg sa bool bi ñu dugg ca, loo teg ñu yàq ko. Diirab semaine ñu mujj saaligaat, Moussa dimbale ñoo njéeréer yi, dimbale ñoo njéeréer yi, buñ demee ñu gëm la. Njéeréer ya dem pendant une semaine, ñi taw ñu maanaam am gisuñ benn njéeréer, ñu commencé at caay-caay di sabarwaat di fecc. Mu jige loola demaat, mu jige nag ñu toogaat, maanaam teeñ ya ñëw. Moom daal yére yu bees yoo mën a daloo fekk ca teeñ ya, ca gaño ga, fekk teeñ ya ca caaya ja, fekk teeñ ya ci sa jiin bi, fekk teeñ ya ci sa njiit laa yi, fekk teeñ ya maanaam ci sa yére yi, ak lum bees bees, teeñ ya di la matt rek. Xam nga teeñ kenn mënta dëkk ak moom. Nekk nañ ca pendant une semaine. Mu jigéen ñëw ne ko waaye waaye maasa ud'u lanaa rabbaka, maanaam waaye ñaanal ñu sa borom, waaye liñ miin ci yow ci mbaax, wallaahi bu lii demee teeñ yi dem dañ la gëm. Teeñ yi dem pendant une semaine, ñu féttarlu xat commencé sabaru di kokkali yonentu Yàlla Muusa, mbott ya ñëw, mooy wa dafa di moom daal foo mën a nekk rek mbott ya dal nga foo boo tëddee mbott yi ñëw tëdd sa biir bi, nga toog di lekk mbott yi ñëw dugg ca ñam ya, nga toog di waxtaan mbott yi ñëw bëgg a dugg sa gémmañ gi. Foo toll mbott Yàlla yi wër, wër say doom, wër say jabar, boo bëggee wéet ak sa soxna sax mbott ya ñëw baari seen diggante. Ñu nekk ca pendant une semaine, ñu mujj saaligaat ne ko dimbale ñu ngir Yàlla, bu mbott yi dem ñi lay gëm. Mbott ya dem, ñu mujj nekkaat une semaine di sabaruwaat, nekk ci caaxaan, ndaw ñu dëgër bopp. Mu jigéen nag waddama deret ñëw. Deret ja mooy lan? Da ngay root sa ndaali boole koog mar, boo tànqee ci ndox mi ba dara lu dul naan rek, ba nga koy tànk ndox la, waaye boo demee ba tiimale ko sa gémmiñ gi muy deret. Nga yóbbu sa ndoxam sangu mi tànq ko muy ndox, nga yóbbu ca wanag wa teg njàmpe beeg saabu bi, dara lu dul sotte ko muy deret. Deret ku ko mën a sangoo, deret ku ko mën a naan, deret ku ko mën a fóote. Mu jigi daal ñi nekk ca une semaine jooyaat saaligaat dimbale ñu, bu lii demee danañ dem, bu lii demee danañ del si xaat dara, deret ja dem. Taxut ñu nekkaat ci seen féttirlu gi. Moo tax ñu indi mahma tatina bihi min ayatin li tasharana biha fama nahnu laka bi muminina. Foofu mahma rek moo fa moo ko xattan. Moom la Yàlla wax ne moom la indi ni miracle yi la ko toftale, fa arsalna alayhim tuufaana wal jarada wal qummala wad dafadia wad dama ayatin mufassalatin. Lépp taxut ñu nekkaat ci seen nuur gaag caay-caay ga, ba mujj nag am tuufaan gu mujj googa ñu labal leen ca baxru xalsoom, ci lañ door a alko. Kon ku ragal Yàlla da nga mucc ci bekkoor, da nga mucc ci yaakaar ju tas, da nga mucc ci maanaam dund bu xat, da nga mucc ci dépôt ci ay CV kenn xuuxut ma, man kat jàng naa ba pare kenn mënu maa jël. Seetal sa bopp. Boo demee ba ngay nekk université yaa ngi ci mooy Yàlla di ànd ak jigéen ña, heure bu nekk yaa ngi ci sa mooy Yàlla di tux cigarette, yaa ngi naan sàngara, yaa ngi dorogewu, yaa ngi def lu bon. Su boobaa Yàlla ne yaa ngi wut lii te wutaale woo ma, baax na, xaaral ba nga ami diplôme, da nga jël say CV fu ne nga déposé, kenn du la woo, sa bunt yépp tëju, nga commencé toppaat sëriñ yeey ñaan bay bëgg a dee. Guddeekul ca loola, tuub rek, delluwaat sa bopp ci Yàlla, fonk julli rek, bunt ya ubbeeku. Ndax Yàlla dafa baax, lu sa loxo yu tilim tilim boo ko ko tàllalee mu jël ko. Ba ca tegu ragal Yàlla garab la guy meññi xam-xam, garab la guy meññi leer, garab la guy meññi xikam, garab la guy meññi njariñ. Moo tax Yàlla tabaaraka lazi nasala al furqaana ala abdihi. Furqaan jooju mu tawoon maanaam in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanan jooja mooy furqaan, furqaan pur mooy alquran. Yàlla na nasala al furqaana ala abdihi, foofu furqaan alquran lay tekki. Moo tax nag mooy li alquran làmboo ci ay xikam, ku ragal Yàlla, Yàlla jox la ko ci wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathiran, waaye wa maa yazakkaru illa ulul albaab. Ak wattaqullaha wa yuallimukumullah. Foofa nag fa la mbir ma nekk nag. Kon ragal Yàlla ngóog ak xéewal yu rëy yi muy joxe, nañ ci bàyyi xel. Imaamu Shaafi'i yu ba muy jàng ndeysaan, dafa neexoon xel, loo ko jox mu mokkal ko, mu jigi mu xëy rek xel ma nëx, mënta xam dara. Bu defee examen rek redoublé. Mu dem ci benn sëriñ bu ñu tuddee Wakiya, wax ko ko, mu ne ko mooy nga Yàlla de. Mu ne ko man fàttaliku ko fa ma mooy Yàlla.
Mu jigi muy xalaat, muy xalaat, ndeke benn jongama moo ko romb rek, sërëm ba xaw a ngelaw li yëkkati ko rek, mu am lum xool te sax xayu ko, lu xool luhut, Yàlla jëlee fa rek kaste xol ba manta mokkale ci dara. Mu dem ca sëriñam ba Wakiya wax ko ko, Wakiya ne ko summil mbubam ragal Yàlla, sol mbubam mooy maanaam ñeme Yàlla. Boo solee mbubam ragal Yàlla, summi mbubam ñeme Yàlla rek, Yàlla jox la xam-xam. Te dafa neexoon xel ba mu waxta bu imaamu Malik bii ngeen di gis, 7, 9 fan ci la ko imaamu Saafi yu jàng. Bu daan Malik di jàngale, dafay laal taflitam di rëdd ci ay loxoom. Mu jigi Malik yéem ko ci xam-xam, waaye benn bis la toog rek te dara yóbbu ko lu benn jigéen gu ko romb rek, maanaam ngelaw la am lum naawal ci li mu woddoo rek, mu xool ko, teyu ko sax, Yàlla pini ko. Kon yow mi nga xam ne nag tabaarakallaahu ci mooy Yàlla ngay xëy, jonjoog jigéen ñoo takkut, joxante loxo, tegante ay lex, jonjoo heure bu ne ngay dem ci yu kenn xamut, Yàlla dafa lay toroxal, kenn mënu ca dara. Moo tax mu woy ko ne: shakawtu ila Wakii'a suu xifdi fa arshadani ila tarkil maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuuru laahi laa yu'ta li aasi. Loolu la wax. Boo demee wayam wu mel ni Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba ma ngi koy indi ci naa'il kawaa'iba wal qawaani waxtasil in tadnu minha min radan la taslimu. Foofa mi ngi cay jàngal ñi nekk université, mi ngi cay jàngal ñi nekk maanaam ci école yi, ne leen su ngeen bëggee am xam-xam, xam-xam ba nekk luy jëriñ, ngeen nekk ay cadre ëllëg, bu leen jege jongama yi. Jongama yi ku leen jege torox. Ñoo gën a gaaw ci tuur lëndëm nit ki, ñoo gën a gaaw ci dugal nit ki ci kàmb gu mënta génnati. Kon yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel. Xam naa daal li aju ca wàllu wa wàllu yaatoo yaatu la ci in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum. Waaye boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, ma ñëw ak yow ci an nidaawu taasiya wa arbauna. Waaye loolu mooy nekk ayat yaa ayyuhallazina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Waaye suba ci waxtu wi lay doon. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.